Alaaji
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono ji, ci pencum lislaam mi di pencum alquran, di pencum Serigne Modou Fadiama Niang, jàmbaare lislaam, waaye jàkkaarloo ak sang bu sell bii di Serigne Alxaaji Maam Thierno Niang mi yore kàddu njabootu Serigne dëkk Awa Balla Niang, mu feggoo ak Serigne Alxaaji Maam Mbay Niang mi nga xamee ni moo yore kàddu mboolem njabootu Serigne Modou Fadiama Niang gépp. Waaye ngeen jàkkaarloo ak sang bu sell bii, fu ñu tudde aw turam xel dem ci alquranu karim, muy Serigne Sidi Niang moom Serigne dëkk Awa Balla Niang, ñu feggoo ak mboolem njabootu Serigne Modou Awa Balla Niang ak soxna yu tedd yi nga xamee ni guddi ak bëccëg musuñoo dañ di ànd ak ñoom ci toolub lislaam. Seen xel dina dem ci bis bi ñu baaxoo wootee at mu jot ci waxtu wii, muy bisu fàttaliku ak a ñaanal ay jàmbaare lislaam yoo xamee ni seen dund gépp jox nañ ko Xaadimu Rasul. Ndigal loolu nag ak bis boobu di ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murid, mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram, ñëw ci Serigne Bara Niang, xalifa Serigne Modou Fadiama Niang, waaye nag wàcc ci Serigne Khadim Niang, xalifa Serigne dëkk Awa Balla Niang, mu ànd ko ak i rakam, waaye ànd ko ak njaboot gépp. Bis boobu kañ la? Àllarba 24 ci aw kori, yemoo ak 23 ci weeru avril 2025, fii ci Touba Kër Ñang, muy bëccëgu jàng alxuraan, xasida, waxtaan, fàttaliku sëriñ dëkk Awa Balla Ñang, waaye taawam bu sell ba nga xamee ni si rek léppam da koo defan ci liggéeyal sëriñ dëkk Awa Balla Ñang, muy sëriñ Modou Awa Balla Ñang. Ndax ñaari bis yooyu ku ne xam na ni benn la. Loola waral tey ñu teew fii sëriñ Alxaaji Maam Cerno Ñang ci turu sëriñ Xaadim Ñang, xalifa sëriñ dëkk Awa Balla Ñang, ñu fas yéene yëkkati kàddu yi woote ak soññee jëmale ko ci bis bi. Danañ njëkk a jébal kàddu gi Alxaaji Maam Mbay Ñang mi yëkkati kàddoom ci turu sëriñ Baara Ñang, xalifa sëriñ Modou Fadiama Ñang. Bu ñu àggalee jébal kàddu gi sëriñ Sidi Ñang alquran, mu soññee rawatina ci njàngum alquran mi. Bu ñu àggalee jébal kàddu gi sëriñ dëkk Guèye, mu soññi taalibe yi. Bu ñu àggalee sëriñ Abo sëriñ Xaadim Ñang mooy wax ci turu njabootuk sëriñ Modou Awa Balla Ñang ak ci turu mboolem sët yépp. Bu ñu àggalee nag jébal kàddu gi sëriñ Alxaaji Maam Cerno Ñang mi yëkkati kàddoom ci turu sëriñ Xaadim Ñang, xalifa sëriñ dëkk Awa Balla Ñang. Kon ñun ñëpp ñu maasee teewlu déglu sëriñ Alxaaji Maam Mbay Ñang mu yëkkati kàddoom ci turu sëriñ Baara Ñang, xalifa sëriñ Modou Fadiama Ñang.
Lillahi rabbil alamin. Ñu sant Yàlla bu baax, sant Sëriñ Touba, ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiru Sëriñ Touba, Yàlla yàggal ko te wéral ko, ñaanal Cheikh Mouhamadou la mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Baay Sëriñ dëkk ñang gi, Yàlla may ko fan wu gudd te may ko wér ci barkeb Sëriñ Touba. Ñu jëlee ndigal ci suñu kilifa Sëriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Ñang mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Modou Fadiama Ñang, mu jëlee ndigal ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa Basiru Sëriñ Touba, mu jox ñu ndigal ñu ñëw fii ci kër Baay Sëriñ dëkk ci kanamu Alhaji Maam Cerno Ñang ci bisub suñu waajur wi Baay Sëriñ dëkk Ñang mi nga xam ne dafa liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonent, liggéeyal Sëriñ Touba ba am ngërëmam, fekk waajuram Cheikh Amadou Fadiama, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Bis boobu nag ñu nekk ci waajtaayu ak di ko woote. Sëriñ bi wax nañu bu ngeen demee na ngeen jaari ci Alhaji Maam Cerno Ñang mi nga xam ne moo yor kaddu njabootu kër Baay Sëriñ dëkk, di jëwriñu kër ga, di jëwriñu Sëriñ Xadim. Bu ngeen demee ngeen ànd ak moom dem ca Sëriñ Xadim ne ko sëriñ bi nee na bis bi ñëw nañ ci moo mbooleem njabootu Sëriñ Modou Fadiama gi, parce que yéene ànd ak ñoom, ndax bis bi bisu fajo aajo la. Bu ngeen fa ba ñu fa demee, Sëriñ Xadim wax ñu jox ñu ndigal nañu ñun ak njabootu kër Sëriñ Modou Xëri geeg njabootu Sëriñ Modou Fadiama geeg taalibe yi ñëpp, boole waat ñoo ko Alaaji Maam Cerno nañu ak doomam yii ak taalibe yi, Ne bu ngeen demee ngeen ànd liggéey bi. Ñu fas yéene nag tàmbali liggéey bi, woote ko ci biir réew mi ak bitim réew, te xam ne woote bi ki ñuy wooteel ku yomb wooteel la, ndax liggéey la boo xam ne sotti na, ku ñëw da nga ci jariñoo saahiran wa baatinan. Kon ñoo ngi ñaan ñu tàmbali ko ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina. Mu wax nañu bu ngeen demee it bu leen tàqali ko Alaaji Maam Ceerno ak njaboot gi ba liggéey bi noppi, ngeen ànd dem ci Sëriñ Xaadim mu ñaanal leen, ngeen soog a delsi. Xam ne Kër Ñang génn kër la, kër Sëriñ Modou Fadiama la. Sëriñ bi ne ci bopp bi, njaboot gépp topp ci ginnaawam. Kon ñu ngi ñaan Yàlla nañ ko teewe ay at, te yéen it lu ci waay fas balaa waxtu yi déwén Yàlla na ko Yàlla defal, te am nañ rafet njort ni dana am. Bis bi nag sëriñ bi wax na ne képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi muy kàddu soog a delsi. Xam ne Kër Ñang génn kër la, kër Sëriñ Modou Fadiama la. Sëriñ bi ne ci bopp bi, njaboot gépp topp ci ginnaawam. Kon ñu ngi ñaan Yàlla nañ ko teewe ay at, te yéen it lu ci waay fas balaa waxtu yi déwén Yàlla na ko Yàlla defal, te am nañ rafet njort ni dana am. Bis bi nag sëriñ bi wax na ne képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi muy kàddu gii ma yëkkat di kàddu Sëriñ Baara, nee na boo yoree daara alxuraan na nga jàng wàcc ay kaamil loo man. Bu dee ñi nga xam ne ñu jàng xasaayit la, ku koy dégg na nga yëkkati jàng xasaayit loo man, lim bi lu mu toll xeeb nañ ko, te ñu yéene bàyyi sëriñ yool bi, te Yàlla defal ñu ci toyaaba moo ña fa nekk ñëpp. Barkeb Sëriñ Tuuba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ne ci réew mi, ñi ne ci bitim réew, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant. Di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke Basiiru, Yàlla may ko fanu gudd ak wér, moo njabootu Xaadimu Rasuul yëpp. Di ñaanal it suñ kilifa yi nga xam ni ñoom lañ nekkal fii ci Kër Ñang, ci Sëñ Maam Baara Ñang, xalifa Sëñ Moodu Faajama ne ca bopp ba, ñu koy ñaanal Yàlla may ko fanu gudd ak wér, ak ki nga xam ne tey moo jiite bis bi muy Sëriñ Xaadim Ñang ak njabootu sëñ dëkk aw Balla Ñang yëpp, Yàlla may leen fanu gudd ak wér. Di ñaanal it suñ xalifa bii nga xam ne tey moo yor kàddu kër gi, yor lépp, muy Sëñ Maam Cerno Ñang mii, moom it Yàlla yàggal ko fi ca may ko wér. Ñu xam ni kër gi ñun ñëpp benn lañ ñoom, comme ni ko sëñ Maam Bay waxee, Kër Ñang kër Sëñ Modou Fadiama Ñang la, ñun ñëpp benn bopp la. Kon ñu ngi leen ñaanal ñoom suñu xalifa yëpp ak sëñ Cheikh Awa Balla Ñang, moom it suñu kilifa la, moom ñu ngi koy ñaanal bu baax. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, Yàlla mi nga xam ni moo ñu may kàttan ak tal ak ba ñu fekkewaat bis bii. Kon loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Bis bi nag, comme ni ko ñëpp waxee, bisu sëñ Ndëkk Aw Balla la ak bisu sëñ Muudu Aw Balla Ñang. Amuñ lu dul moom nag, ndax kenn ku ne la tax nga doon loola, loola amul lu dul moom. Te bu fekkoon ni sëñ Muudu Fadiama fekki wutoon sëñ Touba ba sëñ Touba defal ko la mu ko def, sëñ dëkk du am ba lii di am di am. Kon nag sëñ dëkk moom lañ am, ndax moo ñu boole ci sëñ Touba, sëñ Muudu Fadiama moo ko boole ci sëñ Touba. Kon nag képp koo xamante nii yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah ak képp ku di jullit, ci suñu turu suñu kilifa yu màgg yii, ñu ngi leen di woo ci suñu bis bii nga xam ne amul lu dul moom. Ñu ngi ciy woo taalibe bi nekk ci réew mi, rawatina yi féete Sine Saalum ak ñu nekk bitim réew yëpp, di ko yëgal njabootu Seexuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul yëpp ak suñu mbokki seex yëpp. Waaye nag di ko yëgal nag jàngikat alxuraan yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yëpp, di samay mbokki sëñ daara, lu ci waaye wàcce nañ ko yëg. Di ko yëgal tamit jàngikati xasida yëpp, di ñaan Yàlla képp ku fi teew, Yàlla na Yàlla faj say aajo saayir ak baatin, adduna ak alaaxira. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëriñ Dëkk Awa Balla mi nga xam ne mooy man sama lépp, di lépp ñëpp, ku yaakaar sët bu nekk ci kër gi wala doom yëpp, na ngeen góorgóorlu yéen taalibe yi. Nit ki amul lu dul ab sëriñam, nit ki amul lu dul ab sëriñam. Bu diglee nga def, bu teree nga bàyyi. Lii moo di taalube. Te ngeen góorgóorlu di def ni nit ñiy def. Saa bu ñu wootee ci kër gi, képp ku yaakaar sëñ Dëkk Awa Balla, na nga ñëw wala nga yónnee wala nga yóbbante. Wante nit ñi woote, sab sëriñ woote, ngay négliger. Lii may wax nag, maa ngi koy tàmbalee ci Bawol gii nu nekk, surtout diggante Touba ak Mbacké, ba ngay dem Lugul ak Salaw ak dëkk bu rëy, ñu doog gën jàll ci feneen fu ñuy dem. Yéen ñëpp mënu leen, ku fi faatu itam ñii lay toppatoo wala keneen ku la toppatoo, ka faatu moom xolam du sedd. Nun yaakaaruñu kenn ku dul yéen, te it sunu dund ak sunu dee Mi ngi ci seeni loxo. Bugguma leneen man lu dul kër gi, kër Cheikh Ahmadou Fadiama Niang, surtout fi ma Yàlla dugal. Li ma bëgg mooy ku nekk la ko tàmbalee Kaarang ba ngay dem Luur Samba Soto, yéen ñëpp, Saalum Saalum yeeg Bawol Bawol yi ak ajoor yi, yéen ñëpp na ngeen takkatoo te ñëw xam ne bis bii nun amuñu ci àdduna benn bis bu dul bii. Kon nag góorgóorlu te ñëw te fas jom, lu sëñ bi soxla nu nekk ca, lu mu nu tere nu ba ko, wala bu nu ca kenn dégg, lu mu nu digal nu def ko. Ñëw leen yéen taalibe bi yëpp laay wax ne bàyyiwuma kenn, du góor du jigéen du mag du ndaw, ndax ku seet jigéen ñee ci gannaaw ni ñu takkoo topp ñii, beneen taalibe bu fi ànd ak soxnaam itam war nga leen a wax ñu takku ànd ak yow ngeen ànd ñëw fii. Nun amuñu lu dul sëñ dëkk, amuñu lu dul sëñ dëkk. Maa ngi leen di gërëm te di leen sant, di ñaan nag yéen ñëpp seenu fan gudd.
Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Saddi lisaani nawwir janaani safil amaani wasid baraay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina waa kër Cheikhul Khadim, waaye rawatina waa kër Cheikh Modou Fadiama, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara bu baax a baax, te di leen jégglu te di leen balu ak ci weeru tedd wi ñu génn, mu di shahru ramadan al mubarak. Ñu leen ñaan ngeen bal ñu àq te jéggal ñu, te mbooleem luñ ci jaamu Yàlla na ko Yàlla nangul. Di jiital ci nuyoo boobu nag ak ziyaara boobu Cheikh Mamadou Muntaqa, ñaan Yàlla guddal aw fanam ba mbooleem naa lim naa la Serigne Touba mu matale yépp. Waaye di jiitalaat ci nuyoo boobu Cheikh Mamadou Amine Bara Niang, di ñaan mbooleem naa lim naanal Cheikh Modou Fadiama mu matale yépp. Di jiitalaat ci nuyoo boobu Serigne Khadim mi xalifa Serigne dëkk Awa Balla Niang mi woote bis bii, di ñaan Yàlla guddal aw fanam te mbooleem naa lim naa la sëñ dëkk mu matale yépp. Waaye di siyaar bu baax suñu kilifa gi toog di jëwriñu kër gi di sëñ Maam Thierno te mati ko sëkk, di ko ñaanal Yàlla guddal aw fanam moom it ba li muy liggéeyal sëñ dëkk mu matale yépp, ànd ko rakkam yépp. Bu ñu tuddee sëñ Maam Thierno dañuy daal di tudd Serigne Cheikh moom sëñ dëkk ak Serigne Sidi mii ci suñu wet di jàmbaar ci kër gi lool. Ñu koy ñaanal moom Yàlla guddal aw fanam ak mboolem njaboot suñu dëkk gi yépp. Waaye di fàttaliku bu baax soxna maam Awa Ñang di tawub sëñ dëkk Awa Balla, waxtu yi bis bi mosaana ñëw mu ci daan am taxawaay yu am solo. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla oyofal suuf ci kawam ak mbooleem njabootu sëñ dëkk gu jigéen gi jiitu yëpp ak gu góor gi yëpp. Di yëkkati nag suñuy kàddu ci ñaari anam wala ba ñett. Benn bi mooy wax ci mboolem sët yi nga xam ne ñoom lañ seqal kër sëñ dëkk. Beneen bi mooy wax ci woo ci mboolem sët yi ñu seqal kër gi yëpp. Ba bi ci des ñu wax ci kàddu woote ci kàddu kër sëñ Modou Awa Balla Ñang te may jëwriñ foofa. Ci noonu sax lay fàttalikoo di siyaare Serigne Jili mi xalifa sëñ Modou Awa Balla, ndax bis bii ku nekk xam na ne sëñ Modou Awa Balla lañ koy wooteel, sëñ dëkk lañ koy wooteel ak sëñ Modou Awa Balla. Di ko ñaan moom it Yàlla guddaloo fanam ba mboolem naan yim naaral sëñ Modou Awa Balla mu matale yëpp. Bu ñu ngi woon ak mboolem ñi nga xam ne moom lañ bokkal sëñ Modou Fadiama ci bisub sëñ dëkk Awa Balla bi nga xam ne dañ leen koy fàttali rek, waaye xam nañ ne ñun ak ñoom ñoo ko bokk, ndax mboolem bis bi ñu weer bi ñu ko jàppee ba léegi yiñ ciy dox yëpp ànd ko comité d'organisation bi ñun ak ñoom ñoo koy ànd. Kon ñu ngi ciy woo jiital ci woote boobu mboolem njabootu sëñ Modou Khary Niang gi yëpp, di jiital ca bopp ba sëriñ Abibu Mbàkke, buñ ko tuddee tudd nañ ñëpp, góor ñëpp, waaye jigéen ñi di ca woo soxna May Mbàkke, buñ tuddee soxna May tudd nañ jigéen ñëpp. Di woo ba waa kër Baay Sëriñ Ñang yëpp, di jiital sëñ Jiili ma ne ca bopp ba. Di woo it waa kër soxna Fadiama Ñang, di jiital ca bopp ba sëñ Cheikh Mbàkke Fadiama. Di woo it waa kër soxna Njóoba Ñang yëpp, surtout soxna Njóoba Ñang yëpp, buñ tuddee maam Dam Ñang tudd nañ ñëpp. Di woo waa kër sëñ Afe Ñang yëpp, ñu ngi leen di woo. Di woo it waa kër sëñ Mat Sekk Tàq yëpp, nga xam ne ku nekk xam ne ni ñu ñoom ni ñu demee ak ni ñu demee ci kër gi, ñu ngi leen di woo. Di woo it waa kër ci gàttal waa kër maam Baara Xujja Ñang yëpp, sët yi ñu ngi leen di woo. Di woo it mboolem sëti njaboot sëñ Tuubaa yëpp, rawatina sëti sëñ Tuubaa yi. Di woo it mboolem cheikh sëñ Tuubaa yëpp, ñu ngi leen di woo, rawatina sët ya, ñu ngi leen di woo ci bis bi nga xam ne mooy bis bi ñu wooteel sëriñ dëkk Awa Balla. Ci noonu nag ci lay duggee ci biir kër gi, muy biir kër sëñ dëkk. Ñu ngi woo mboolem sëti sëñ dëkk yëpp, góor jigéen, xam nañu kenn fàttiwu bis bi, waaye duñ leen di soññ rek ndax dañ ñoo teg ci seen kanam ñuy ab taalibe bu xeebu, ñu leen di soññ, waaye xam nañ ne kenn fàttiwu bis bi. Di jiital ci woote boobu nag ci sëti sëñ dëkk yi Sëriñ Moustapha Say moom Sëriñ Cheikh Say Mbacke, nga xam ne yaakaar naa sunu jumulee moom ak sët yi ñu ngi koy woo di ko soññ bu baax, di ko fàttali taxawaay yi mu daan taxaw ci bis bi. Di ci woo it Sëriñ Jiili mi xalifa Sëriñ Malaw Balla, di sët yi, di ne bokk ci sët yi ba tey, ñu ngi koy woo di ko soññ bu baax a baax. Di leen wax ne leen nag comité d'organisation bi nga xam ne Baye Serigne moo ko jiite woon te Yàlla dogal mu wuute ko, ñu ngi ñaan Yàlla defal ko tawfeex ba mu dellusiwaat. Ñu ngi woo ci turu comité boobu ci nañ daan organiser màggal gi. Sëriñ bi nga xam ne dara changé wu ci, nañ ko daan defee rek, bu waxtu 20 heures jotee ñu dem ca baas ba te ñaan mbooleem ku bokk ci kër gi, moo xam taalibe bi ko moo doon, nga teew fa, ñu def benn conférence waxtaanee thème bi. Danañ ko jàpp, comité bi danañ ci waxtaan, ñu xool lan la ñuy waxtaanee. Bëgg 20 heures ñëpp ñëw, bokk taalibe yëpp teew, ñëpp ànd ci jariñu déglu ko. Sëriñ bi loolu la ci joxe ndigal. Bu ko defee, buñ ko dégloo ba conférence bi jeex, sëriñ bi jël kàddu yeewi taalibe yëpp, yeewi bokk yi fi teewoon yëpp. Noonu lañ ko fas yéene organiser, comme noonu ñu ko daan defee rek, noonu lañ ko fas yéene wéyalewaat, amul lenn lu ci soppeeku, xanaa yokk. Bu loolu jàllee daal, ñu ngi woo bokk ji bis.
Di nuyu ci turu Sëriñ Bara, xalifa Sëriñ Modou Fadiama, di nuyu ci turu suñu kilifa Sëriñ Xaadim Ñang, xalifa Sëriñ Dëkk Awa Balla. Mu jox ñu digal ñu toog fii war a woo waa Sénégal. Ñu ngi woo góor ak jigéen, mag ak ndaw ci bis bi nga xamante ne nii muy bisub Sëriñ Dëkk Awa Balla Ñang. Nii mu njëkk a wax, ni nga ko waxee rek noonu la. Bis bi nañ ko daan defee rek lañ koy defee, fiñ ko daan defee fi lañ koy defee, soppiwuñu leen, xanaa dañu yokk. Kenn ku ci nekk la nga ci daan def nañ ko yokk te bañ ko wàññi. Loolu mooy bis bi, muy njàngum xasida mi, njàngum alxuraan mi ak bernde. Nañ ci taxaw bu baax a baax. Di woo sunu mbokk yi nga xamante ni ñoo bokk nekk ci dëkk bi, bàyyiwuñu kenn, na ñëpp ñoo taxaw, wàcc seen lal yi, génn seen néeg yi, dalal gan yi, toppatoo leen bu baax a baax a baax comme nañ leen daan toppatooyee. Bu ma nee waa Sénégal nag, tudd naa waa Saloum, tudd waa Kajoor, tudd waa Bawol, tudd waa bitim réew, bàyyiwuñu kenn, na ñëpp ñëw ci bis bi, ñu ànd ko def ko nañ ko daan defee. Sëñ Xaadim nee na daal joxe na ndigal ñëpp ñëw teew, ñu def ko nañ ko daan defee. Man nag maa ngi soññu bokki taalibe yi bu baax a baax, ni ko suñ dëkk waxee, ndax nit ki bu amul bisam da koy fonk, te ñu ngi dem ci bis yi, gis nañu nit ñi niñ fonkee seen bis yi. Yéen na xam fonk ngeen ko, waaye ngeen dolli ko góor gën koo fonk. Loolu mooy ndigal li. Nu ngeen ko mën a fonk itam mooy suñ àggee ci bis ba ngeen ñëw, suñ jekkee ba heure yi ñu war a dem ca baas ba, waaye yéen jigéen ñi toog ak góor ñi, yéen ñëpp ngeen bàyyi li ngeen di def, ñëw ca tànt ba. Bu ngeen ñëwee, tànt bi fees dell, ñu waxtaan, digle lu baax. Kenn ku nekk booy dem nga mën am message boo yóbbuwaale. Conférence yi dañuy ñëw, kilifa yi dañ fa waxtaan, waaye ñëw ci màggal ba dem ci mënoo nettali ci màggal ga dara lu naa màggal xumb na, neex na. Loolu waa gënaluñu. Bu ñu sañoon, bu ñu jàng xasaayid yi, jàng xasaayid yi, jàng alxuraan, bernde, dañuy dem nag ca tànt ba, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi togg ak ñi def yëpp, daayira yi yëpp ñu solu, bàyyi li ñuy def. Ndax wax dëgg baas bi, bu ñu sañoon bu ñu koy def ay nit a tax, waaye defuñu baas bi rek ngir mu rafet te kenn dafa teew wala du fees na mu war a fees. Loolu daal mooy message bi nga xamante ni bëggoon naa ko jàllale. Bu ko defee ñëpp dégg ko, ñu ñëw teew, jëfandikoo ndigal, xam ne moom muy ndigal rek. Di leen sant nag te di leen woo ci bis bi, yéen ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Kenn ku ci nekk na nga def la nga man, la nga mënut nga jéem ko. Xam ne bis bi lu ci waay fàggu, Sëñ Tuubaa mën na ko defal. Sëñ Tuubaa defal na ko Sëñ Modou Fadiama, Sëñ Modou Fadiama defal na ko suñ dëkk. Bis bi nag dañ koy defee fii rek, wante yàgg nañ ko def. Suñ dëkk ci boppam daana ko def, dëkk bu ñuy wax Passy, ñëpp di ko fa fekk, waa réew mi yëpp di ko fekk, waa Sénégal yëpp di ko fekk. Jamono dox ba ñëw fii nag ñu ko dee fii ci dëkk bi. Kon bis bi moom na la wóor ne ku ci jàpp, jàpp nga ci la nga war a jàpp. Ku ci jàpput yaa ko def, waaye la nga war a def moom mooy nga jàpp yi. Di sant nag man ñi ma ko bokkal ñëpp. Bu Sëñ Xaadim jàllee, maa ngi sant Serigne Cheikh Awa Balla sama rakk, di sant Serigne Sidi sama rakk, di sant Serigne Jili sama doom ak Ak i rakkam. Bis bi nag ñu ngi ko def ci suñ dëkk lañ ko defal, waaye dañ cee boole sëñ Modou Awa Balla ak soxna maam Awa Balla. Ñii ñoom ñoo moom bis bi ak ñu nekk ba sax mu amadi ñëpp, ñu ngi leen ci yéene waaye di leen ci ñaanal Yàlla defal leen la ngeen lañ gën a bëgg, def leen njëggal te yeexanu bañ mën fee yàgg lool, di leen ñaanal fu ñu toll. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëriñ Alxaaji Maam Thierno Ñang mi doon yëkkati kàddoom ci turu Sëriñ Xaadim Ñang, xalifa sëriñ dëkk Awa Balla Ñang. Mbokk yi, kon bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu. Sëriñ Alxaaji Maam Thierno Ñang nag nee na ci turu njaboot gépp ma ngi koy yëgal mboolem buntu kër njabootu Sëriñ Touba yi, mboolem buntu kër Cheikh Sëriñ Touba yëpp, waaye nag di ko yëgal maire Abdou Lahad Ka ak mboolem ñi conseil ya fa nekk ak délégué de quartier yi ak chef de quartier yi, di ko teg ci loxob Alxaaji Maam Mbay Ñang mu jotul leen ko. Nee naa tam ma ngi koy yëgal mboolem autorité yëpp, doole ko ci sous préfet, jaar ci préfet, gouverneur, ministre de l'intérieur, premier ministre ba ci njiitu réew mi, ñoom ñëpp ma ngi leen koy yëgal. Di ko yëgal mboolem notable yi ak député yi nga xam ne ni ñoo nekk ci gox bi, bàyyiwul kenn. Bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu, jàng alquran, xasida, berne, waxtaan, ziar. Ñuy soññee bu baax nag njàngum alquran mi, mboolem mbootaay yi nekk ci Touba Kër Ñang, mboolem association yi, ñoom ñëpp sëñ bi ma ngi leen ko yëgal, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul fenn. Di ñaan ko ci teew Yàlla faj sa ajo ci barkeb Serigne Touba, barkeb Serigne Modou Fadiama Ñang. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Doon àllarba 24 ci aw kori, yemoo ak 23 ci weeru avril 2025.